Yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Woor ba ngoon jot ñu ndogo am ndox dem tëddi, bu ñu moytul des na ko dund ci koorug ren gi. Li tax mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ay semaines yu néew des suñu digg koorug ren gi, waaye yéenekaay bi nee nañu tey la marché bi gën a compliqué, tey la njëgu dund gi gën a seer. Dogal bi état bi jëloon jëm ci wàññi njëgu dund gi, L'Observateur nee nañu am na ba léegi ci réew mi ay jaaykat yu ko jëfewul. Firnde li mu nañu mooy kilo soble bi ñu ñëwoon nañu koy jaayi 100, yokku nañu ci 40 dërëm, 140 lay jar. Kilo pomme de terre bi wàññeekuwul, suukar cristal bi moom mënee su ko tegi gët. Sa jaaykat yi nag ñu bari ci ñoom li ñu wax moo di état bu Sénégal moo leen bëgg a tëggee ak askan wi, jaxase leen ak nit ñi, ne bu ñu ne détaillants yi nañu wàññi njëg yi te wàññi loo wuñu grossistes yi, ak wàññi du mën a am ci njëg yi, ndax ñoom duñu nangoo jaay di perte. Serigne Diaw di chef service régional commerce bu Ndakaaru di dalal xelu askan wi ci L'Observateur, ma nga fay wax ne marchandise yi ñoo ngi ci marché bi te njëg yi ñoo ngi fa ñu war a nekk. Ak lu ci mën di nekk, L'Observateur li mu gis ba bind ko ci xëtamu njëkk moo di njëg yi état bu Sénégal santaane ñu jaayee ko ak njëg yi am ci marché bi dañoo mel ne Yàlla ak Yàlla. Human Rights Watch di kuréel guy xeex àq ak yelleefu doomu aadama, journal L'Info nee nañu ñoo ngi jéebaane yelwaan gi ñu yelwaan loo xale taalibe yi ak ni ñu leen di exploité. Nee nañu fii ci Sénégal seetlu nañu fi lu mat ay junni junni xale yoo xam ne li ñuy dund sorewul akuk njaam. Ci seen bataaxal bi ñu def ñoom waa Human Rights Watch, L'Info nee nañu wax nañu ci 16 taalibe yu faatu ci réew mi, 61 xale ñu fi teg fitna, 10 cas de viol ak juróom. Vox Populi nañu waa Human Rights Watch liste bi ñu dëxëñ ñaawte fii xale yi di dund ci Sénégal, liste bu gudd na gudd gog foo ko nat rek weesu na ko. Note bu saf sàpp la ñu def di ca ñaawlu maltraitance ak exploité gi ñu def xale taalibe yi. Wax nañu it ci mbiri xale yi war a jàngi te jàngiwuñu ak violence sexuelle gi xale yu jigéen yu ndaw yi di dund ci réew mi. Réew mi Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne doomi réewum Sénégal yi nekk jamono ji ci réewum Tunisie, ñu bari ci ñoom dellu si ci réew mi rek la ñu bëgg. Kais Saied mi président bu Tunisie ak wax ji mu waxoon bu yàggul moo leen tàmbale juréeli jafe-jafe, xajamal seenu nekkin ba tax ñuy sàkk ñu rapatrier leen, dellu si leen ci réew mi. Njiit réew mi di Macky Sall dellu na ca tournée économique ya mu doon def ci biir réew mi. Sud Quotidien nañu ginnaaw Kees, président de la République Macky Sall ma nga ca Sédhiou. Yéenekaay bi duñu xamal ne moom président Macky Sall ya koy xaar ci Sédhiou tey jii la ñu gën a bari. Sud jukki ci xëyum ndaw ñi di emploi des jeunes ci dëkk ba, dëkk baak na mu làqoo naqaree dem ñu làqate ko, maanaam désenclavé ko. Chantier yi ñu fa tàmbali woon te ba léegi yeggul ñu yeggale ko. Demande sociale biit ma nga ko fay xaar. Leneen lu Sédhiou soxla te mu bokk ci farata yi, journal bi nee nañu mooy ay fajkat. Source nañu ci xëtamu njëkk njiit réew mi Macky Sall démb la yegg ci Sédhiou, war fa amal tournée économique bu 5 fan. Waaye bi mu wàccee ci aéroport bu Sédhiou ba ni mu yeggee ca gouvernance, daanaka amuloon fu mu jaar ndax mbooloo mu bari. Askanu pakaaw gi yëpp génnoon teeru ko, gunge ko ci yoon wi yëpp. Journal bi jàngee ci ne waa marron beige ñoo ngi dund seen pré campagne bu baax. Soleil national xëy di ñu làkk ay soose yu wér péng indi mbaar président mi ngi ñuy waxi ne waa Sédhiou teextu bu toj la ñu teeru président Macky Sall démb. Ci ñu ko teeru moom président Macky Sall ak mobilisation bu rëy ci Sédhiou, L'Observateur nee nañu ràññee nañu ci duo bu Doudou Ka ak Tahibou Diédhiou yi ñëw en renfort ak seen mobilisation bu mag dolli gaañi doole. Journal Quotidien bind ne doole doxul jàmm. Ci ay xumbeel ak ci mbooloo mu bari ci la waa Pakaaw dalalee démb président Macky Sall. Responsable politique yi ci dëkk ba it ku nekk ci ñoom di wan sa morom ne maa la ëppi pancarte. Journal bi mi ngi ñuy xamalit ne ville bu Sédhiou ñàkk hôtel yu mu mën a dalal ay ganam moo tax ñu bari ci ministre yi ca Kolda fa la ñu dal. Ñu dal ci xët mu njëkk journal La Tribune, gis fa waxi politique. Journal bi bind ne juróomi nit a ngi muy Aminata Touré, di Bougane Gueye Dany, di Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall ak Karim Wade, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex. Dogu nañu ci jële fi Macky Sall. Seydou Ba bokk ci actionnaire yu Kopar Express, Libération mi ngi ñuy xibaar ne teg nañu ko loxo. Waa Sûreté urbaine ñoo ko jàpp démb lañ ko doon déglu ba jamono ji ma nga cab garde à vue.
Ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar yokkute ak suqaliku diwaanu Sédhiou mooy doon tey jii li ëpp solo ci waxtaan wi nga xamante ni conseil présidentiel bu nu fay amal ci diwaan googee ci njiital président Macky Sall ma fa ne ci ngan foofu ci Sédhiou démb ak léegi. Démb la fa yegg ak teeru bu am solo. Àndoon nañ ceeg Lamine Ba ci mbooloo mi nga xamante ni teeru nañ ko fa. Du ñàkk façon waa Sédhiou la ngir ne ko jaajëf ci liggéey bi, waaye moom it mu wëlbatiku delloo leen njukkal. Daañu leen toppal googu ngan. Gaz bi ak exploité gi ñeel Grande Tortue, Kosmos Energy ne daanaka ci 3 weer yu mujj atum 2023 gi incha Allah lépp dina yemb ngir jëfandikoo gi ñeel gaz boobee, génne gi gaz bi diggante Sénégal ak Mauritanie. Loole àndoon nañ ci it ak yéen ci xibaar yi. Wàllu yoon it, maître El Hadj Diouf avocat la, moom dina jaar tey ci kanamu conseil discipline bu avocat yu Sénégal. Moom avocat bu Adji Sarr bi, li ko waral di ak topp jëm ci ñàkk war ma ci bâtonnier de l'ordre di njiital mbootaay gi ci boppam, waaye it lu jëm ci wàllu ab faute lourde di lii di sooxeek rëq-rëq bu nu gis ci liggéeyam ak defin wi. Tey dina xam nu ëllëgam di tëddeeg ban dogal la boobu kuréel di jël jëmee ci moom. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM, ñu wéy ànd ak yéen ci luyaas beeg wàññite gi. Décret bi suba lay génn incha Allah, 1er mars. Ñu waxtaane rek anami doxalin wi, di ci ànd ak association yi taxaw ñii di lokk ci mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Tey kon ci bëccëg gi lay xam nu ëllëgam di demee ci kanamu boobu kuréel la.
Ousmane Sonko moom jiital Pastef fu jokkook àddina yëpp di communauté internationale gi, jaare ko ci bataaxal ngir ñaawlu ak tuumaal état Sénégal ne daanaka ñoom dañ ko bëggoon a faagaagal ndax nanu doxalee keroog 16 février ak moom, génnee ci wotaam, toj vitre ba, yóbbu këram force. Loolu la jàpp ne daal lu ñaaw la ca it duñu ko ba noonu mu neen faaw mu am ak topp ko mujjantal. Ñu des ak yoon ak tribunal grande instance bu diwaanu Njaareem. Tey ci talaata ji war na daal di def ñaareelu xaaju li nga xamante ni mooy session chambre criminelle ba fa. Lu jëm ci wàllu 10 mbir nag dinañ ko fa àtte, 10 ñu war a jaar ci kanamu ëtt bi. Alimatu Sarr.
Mbir yi laale ci wàllum mërs toll nañ ci ñett ñiñ ciy topp bëri, ñu mën cee jàpp yenn chef d'accusation yi lu ci mel ni wàllum viol, pédophilie, détournement de mineur sans fraude ni violence, sàkku nit akub sàcc daal di ci yore oto. Ñaari mbir nag moom moo laale ci wàllum looxoor te juróom benni doomi aadama laale ci. Ñoom ñi nag ñu leen di toppee association de malfaiteurs, booloo daal di sàcc ci guddi, amal ci dajji bërëbu jàmbur, yore ci ngàndaay ci cinquième catégorie. Ñu mën cee jàpp itam dajaloo daal di sàccu akub jur. Mandat de dépôt yi nag bi ci gën a yàgg nekk ci 22 avril 2020, bi ci gën a tuuti juillet 2022. Ci fàttali nag, session chambre criminelle fii ci Njaareem dañ koy amal rek mardi gu mujj ci weer wi. Li ni mel ñu jublu ci rek daal di xeex longue détention yi ngir rek féexal maison d'arrêt et de correction bu Njaareem nga xamante ni ñañu fa denc bëri na lool. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi laa fay, Athia.
Bismillah.
Nu doxal ak Coupe d'Afrique bi ñu jagleel U20 yi. Goneek sénégalais yi, gannaaw ba nu qualifié woon ba noppi ci quart de finale yi, doon dalloo ko waajal seen bopp. Xam nañu léegi kan la noo jonganteel. Bene la nu leen sédd ci quart de finale yooya. Démb lañu ko xamle gannaaw ba nu jeexalee jongante yépp. Bene googu nag, Sénégal dina laaleeg moom bés ni alxamis ci bu 2 waxtu ci digg bëccëg jotee, muy 14 heures. Sénégalais yi nag dañu fas yéene nee nañu soobu si beneen jongante ndax pàcc bu njëkk bi weesu na te leen ca jàppoon ni mëbët matale nañu ko. Léegi lañu bëgg mooy fexe ndi ba jéggi galgal gi seen kanam di waa beneen ngir jàll ci demi-finale googule jongante. Quart de finale yeneen yi dox diggante Ouganda, Nigéria, Gambie ak Soudan du Sud. Congo dina laale ak équipe bi di bu Tunisie. Si wàllu coupe de la ligue, xam nañu affiche yi huitième de finale yi. Démb la ligue professionnelle bi amal loolee di wàllu tirage au sort yi. Am na ci ay jongante yu am solo dox diggante ay équipe yu nekk si Ligue 1 bi. Jaraaf ak Génération Foot dañoo laale ca Iba Mar Diop la nar a doon. Équipe bi di Stade de Mbour dafa laale ak waa Jambar. Walidane moom nekk Ligue 2 dafay jongante ak waa Dakar Sacré-Cœur, ñi ngi ci Ligue 1. Ndiambour Ligue 2 la ne dafa dajante ak équipe bu AS Pikine Ligue 1. Teungueth FC mi ngi ci 1 bi, Ligue 1 bi, dafay jouer ak waa Wakam. Casa Sport, champion du Sénégal en titre, yore woon Coupe du Sénégal, dafay daje ak waa Guédiawaye Football Club. Ñoom ñaar ñëpp ay équipe bu Ligue 1 la, ñu ngi ci podium bi di xëccu. Jamono Fatick ñoom itam dinañu laale ak waa Port. Snaps Excellence ak Mbour Petite Côte, ku ca gagné da ngay daje ak waa Demba Diop FC. Loola kon di tirage au sort yu yàpp ne nag ni dibéer ak aser ji di ñëw ci la ñuy amal yooyu les huitième de finale jëm si coupe de la ligue bi. Leneen itam des ko waxtaanee mu jëm ci mbiru Achraf Hakimi, doomu Maroc boobule. Démb benn ndaw moo dem ca commissariat ca France nii ci njeexitalu ay bis bële dafa demoon ca këram seeti ko, waaye Hakimi dafa yegg ca kawam. Ndaw sa nag dafa ni moom du ko porter plainte. Procureur ba moo daal di tijjilu l'enquête ci mbir ma. Boo ñu joxee xabaar ba nag ca Maroc, ku ci nekk da nga tel sa loxo taf sa gémmiñ, ndax jàpp nañu ni Hakimi daal yar ga ak lañ gis ci moom méngoo wut te munta ànd ak li ko ndaw si tuumaal.
Achraf Hakimi ñu accusé ko viol. Mbir mi nag ba ñu ko déggee dafa mel ni ab bombe ci réseaux sociaux yi fii ci Maroc. Ku nekk di ci wax xalaatam. Ñi jàpp ni France moom moo nekk ci gannaaw mbir mu ni mel, def ay xeeti complot ngir rek daal di yàq li nga xam ni moo di image Maroc. Ñeneen ñi jàpp ni ndaw si ci boppam moom mooy wut aw tur, moom moo tax muy accusé ki nga xam ni moo di star marocaine mondial bu football. Ci fàttali, diggante France ak ki nga xam ni moo di Maroc fi ne nii daal seen mbir neexawul dara, ba tax ay xeeti spéculation dafiy yomb lool. Te itam ci fan yi nu weesu rek, ki nga xam ni moo di Saad Lamjarred, di chanteur bu mag fii ci Maroc, dañ ko daal di tëj lu toll ci 6 ati kaso fële nga xam ni moom moo di France, gannaaw ba ñu ko jiñoon li nga xam ni moo di viol ci benn soxna. Fi mu ne nii nag amul kenn koo xam ni ci ñi nga xam ni mooy di Fédération royale marocaine football daal dina yee ci yàbbi jëmale ci li nga xam ni moo di mbir mi. Ci fàttali te itam, ki nga xam ni moo di ndaw si accusé joueur bii di Achraf Hakimi, moom nee na bëgguloon porter plainte.
Waaye ki nga xam ne moo di justice France moom moo daal di jël ab dogal ni ala fokk rek moom daal di enquêté ci lu ni mel. Khadim Mbaye, Casablanca, Rajo Futurs Médias.
Achraf Hakimi nag footballkat la bu nekk sa Paris Saint-Germain. Moom sax daanaka ci équipe boobu mu nekk, moom mooy xaritu bu gën a fës digganteem ak Kylian Mbappé. Nekk na tam demi-finaliste Coupe du monde ak waa Maroc. Si wàllu footballkat yi yooyu sax yi ci gën a xarañ ci àdduna, démb lañu joxe raaya ya. Nee nañu Lionel Messi mi ñu leen waxtaanee fii démb à Assane, moom la ñu jox li ñu duppee trophée FIFA The Best, mooy footballkat bi gën a xarañ si àdduna. Du guléet nag mu koy gagné, dafay ñëw rek yokku ndam yi mu am ci wàllu football. Ñu ni tam joueuse espagnole bu jigéen bi di joueuse bi di Alexia Putellas, moom espagnol la, moom mooy footballkat si jigéen ñi bi gën a xarañ si àdduna. Góol bi gën a xarañ ci àdduna, Emiliano Martinez, moom mooy góolu équipe bu Argentine. Argentine dañoo jël pépp jël pépp ci xew mi démb. Seen entraîneur di Lionel Scaloni mooy entraîneur bi gën a xarañ. Seeni supporters itam nee nañu ñooy supporters yi gën a xarañ ci àdduna, gannaaw ba nu gisee la nu wane ca Coupe du monde bi. Équipe type bi tam ci at bi nu génn muy 2023, waa FIFA nee nañu bu ñu doon tànn seen góol, Courtois la ñu koy jox, Thibaut Courtois la ñu koy jox, doomu Belgique la. Achraf Hakimi mii nu tuumal siifaate ca France te mu doomu Maroc mooy nekk ci benn laaf bi. Ca beneen laaf ba, Cancelo nekkoon Manchester City moo fay ne. Ci axe central ba ñu ni Virgil van Dijk lañ fay daal di teg, daal di footballé défense à 3. Ci milieu terrain ba nee nañu Modric doomu Croatie, Kevin De Bruyne doomu Belgique, Casemiro doomu Brésil la ñu fay daal di teg ci ak Messi mu nekk seen numéro 10 nekk ca kanam. Ca kaw nag ñu tamit di fay samp ñetti dugalkat yoo xam ni kër gu nu yendu ñooñu fanaane jooy, mooy Karim Benzema, Erling Haaland ak Kylian Mbappé.
Dégg ma ci ko sant Diop wala Ndiaye de.
Waaw, ñii nag alaaji tubarkalla seen.
Ana sénégalais yi?
Sénégalais yi, xam nga bu fii Sadio Mané moo fi mënoon a bokk. Te Sadio Mané bokkul ci Coupe du monde ndax gaañu gaañu gu mu amoon. Waaye bu nekkoon ci Coupe du monde ba moom, xam naa ni faw Turam nekk ci, ndax ñii gënuñu koo xarañ.
mu bokk ci. Maa la ko wax.
Ñii gënuñu koo xarañ.
Très bien.
Ñii itam xarañ nañu. Ca Louga dañu fa amal démb alaaji course woo xam ni duñu baaxee di ko gis léeg-léeg ci si hippodrome yi. Mbaam yi ñoo doon rawante.
Course mbaam.
Waaw, borom dawalkati mbaam.
Daan na am au lendemain des fête indépendance, yaa ngi fàttali. Daan def ci ngoon gi ay yéeg maa woo ay course mbaam yooyu.
Mu ngi noonu.
Léeg-léeg mbaam bi jël pay ba mu neex ko, mu daal di jàdd di for ca ñax wa ca wet ga.
Loolu de du jël pay. Loolu daal am na ca Louga. Nafissatou Ndiaye itam teewee na ko.
Ci ambiance bu kenn mënul expliquer la ñu amalee fukkeelu édition bu rawante fas yi ak mbaam yi ca stade Djibril Diouf ex Watel bu Louga. Adama Gueye di ki ko organisé, moom ñu ràññee ko lool ci cofeel gi mu am ci fas yi ak mbaam yi. Mi ngi ñuy xamal cosaanu bile course.
Course bi nag, li tax ma di ko def mooy sama baay dafa amoon ay fas. Sama baay daan ma yóbbu may dem équitation gendarmerie pour Dakar, Colobane. Loolu nag moo ma poussé ma bëgg fas, topp ci fas yi. Ginnaaw bi ma toppee nag ci fas yi, course bu am ci Sénégal, Yàlla dogal na ne fekke naa ko. Dem naa course amul nit, fekke naa ko. Dem naa course mu bari lool lool nit, fekke naa ko. Par exemple dem naa course Guinguinéo, Kébémer, dem naa course Tëngéej ba tàyyi, dem naa daal ay course yu bari ci Sénégal.
Fas yi ak mbaam yi di dugal koppar gu bare ci mairie bu Louga, te teewul seeni boroom gisuñu ci seen bopp. Adama Gueye di woo nguuru Sénégal ngir mu taxawu leen.
Di ñaan état bu Sénégal mu jàpp ci tabaxal ñu ay hippodrome, parce que yeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy fas course hippique bi, ñooñu sax mën na ne ku amul xaalis, amoo alal, doo ci bokk. Mais fas yi nga xamante ni si moom mooy transport hippomobile bi nga xam ne dafay liggéey ci mairie bi, su nekkul woon fas yi doon rawante tey ak mbaam yi, kon mairie bi du mën a fay ay employé, ndax fas bu nekk da nga fay 6000 francs ci mairie Louga. Fas yooyu tey ñooy rawante, te wax dëgg Yàlla gisuñu mairie bi benn ndimbalam boo xam ne maire def na ko. Loolu nag borom fas yi di ko ñaawlu ak borom mbaam yi, te fas yi ak mbaam yi dañuy contribuer plus de 70 millions par an ci perception de la mairie. Kon ñooñu war nañ leen a jàppale.
Bés bi ñu jagleel rawante fas yi ak mbaam yi, daanaka ñëpp ci gis seen bopp, muy dawalkatu taxi yi, dawalkatu jakarta yi, ba ci sax ci jaaykat yi. Bile xew-xew nag ñu ngi ko tàmbale woon ak journée de vaccination, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Adama Gueye. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Tarkala Jasan.
Jërëjëf Malal.
Naa ne course mbaam wa.